Papa, kàddu yi rafet na trop. Ñu dégg suñu papa ji lu wax li ma waxoon sànq lay wax: boo dëkkee ci gox, boo ñëwee fekk waa gox bi dox benn tànk, doxal benn tànk, ànd ak ñoom, parce que tey jii am na noonu mel. Boo buñ ñëwee fii seet si la, ñun waa KSTV, kenn du ñëw toog fii di wax ak ñun. Donc dañ lay gën a encouragé, la wax nii la artiste da ngay simple, da ngay oyof. Man li ma koy firndeel mooy que sama émission man ak yow, gis nga dama la woo rek nga accordé ma ko, macha Allah, ma li ci remercier waat nag bu baax a baax. Ci loolu bëggoon naa ñëw, papa sax wax na ci sànq sa tur Midi Pile, fan la jógee ko? Yow heure añ, xanaa da nga midi moom fu mu jotee da ngaa war a añ wala lan la ba choisir midi daal? Jaaxal na ma man.
Midi Pile, man tur boobu sax daf ma yëm, parce que man après laay door xam ne Midi Pile laa judd. Man je suis né à Midi Pile, Abass Ndao laa juddoo. Je me rappelle très bien bi may judd sax, maa ngi rappelé wu keroog hôpital bi maa ngi juddoo ay 11h59. Boobu fekk sama yaay mi ngi ci hôpital bi. Maa ngi koy fàttaliku nii midi pile ci laa judd. Bi ma juddoo, Yàlla ci dogalam, bu ma ñëwee pour judd rek, damaa nettoyé hôpital bi yëpp. Waaw, ñi war a jox comprimé ma jox leen comprimé, ñi ñu war a perfuser ma perfuser leen, ñi nga xamante ne dañ leen war a jox ay comprimé ma jox leen comprimé. Waaw, daal di gis nga xale yi, gis nga dañuy seede, gis nga xale yi dañuy seede ci tisol yi, dégg nga. Ci biir loolu ma pare jàpp sama nettoyé hôpital bi yëpp, jàpp sama loxo yaay, maa ko arrêté taxi ñu dugg si ci jour lañ ma ngénte.
Te boobu yaa ngi doon liir noonu.
Je me rappelle très bien, boobu yàgg na, boobu maa ngi door a judd. Hôpital Abass Ndao fii, demal laajte leen, moom xam nañ li may wax baax, parce que loolu histoire boobu man rek maa ko fa am.
Naa fa yebal Xadi mu dem xool laajteel ma ba xam ne ay renseignement, ndax doy na waa daal en tout cas.
Waaw, loolu la. Te Midi Pile bi dama nekk di daan ñu ma daan woowe Baye Neex. Après bi saa neex génne toj mën ko lool, xam ko tamit. Waaw, def nekk un grand monsieur, je le salue de passage. Génn, waaw, affaire bi toj, ñu may woowee Baye Neex. Man bëggatuma ko ma woowee Baye Neex, parce que day mel ne man bëgguma numéro 2.
Da ngay copier daal.
Man numéro 2 Balla Gaye dong laa ci bëgg. Billaay wallaay, bëgguma numéro 2.
Yow daal da ngay bëgg toujours nga ñuy nga number one.
Waaw, number one. Man ay numéro 2 moom Balla Gaye rek moo ma ci neex. À part loolu man, waaw, mooy loolu. Après ñu may woowee Joxaane, Joxaane lu xew tey, parce que dama daan indi information yu xaw a kéemaane daal, te yooyu man rek maa koy fekkee. Ah, damay yomal xiyaam di fekkee, maanaam fu ne laa daan dem di fekkee ji. Ah, après nag mujj bi li may fekkee lu ci ëpp midi pile lay tombeel wala minuit pile. Léegi nag après gars yi dama commencé midi pile, midi pile, midi pile. Par la suite nag laay door a xam ne man bi may dem di wuti carte d'identité, ci laa xam ne man midi pile laa judd, ndax sama papier yi ma jëloon yëpp, ñu xool sama bulletin de naissance, extrait bi ci lañ bind date de naissance bi ak heure beeg yëpp, ma xam ne man midi pile laa judd, waaw.
Kon nag mën nañu wax ne sa tur artiste Midi Pile foofu la jógee ko.
Foofu la jógee, waaw.
Tey bëggoon naa xam relation Midi Pile ak yeneen artistes comédiens yi.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, artiste comédien yëpp, waaw, ñëpp samay xarit lañu. Wax dëgg Yàlla, bu ma xewlee dañuy daw ñëw, ñi mënul ñëw dañ may woo téléphone bi. Ah, macha Allah, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp link bu rafet laa am ak ñoom. Maa ngi bokk ak ñoom groupe, ñu ngi waxtaan. Ah, mooy groupe sew ak pata, mooy artistes yu sew yi ak artistes yu pata yi. Xam artistes yi moom ñu sew ak ñu pata doo ngeen ci réew mi. Waaw, ñu sew ñi ak ñu pata yi tamit ci ñi dugg doom laa bokk. Ñu bëggoon boole ci pata yi.
Yow suñu sew yi kay nga war a bokk.
Damaa sew.
Waaw, xool sa bopp.
Eh. Dégg nga, waaw, maa ngi nekk ak ñoom relation bu rafet, macha Allah. Donc maa ngi leen nuyu de passage. Donc du ma lim turu, waaye ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, artiste Sénégal yëpp. Waaw, dañuy wax ne maa ngi ñoom link bu rafet la ñoom. Wax dëgg Yàlla, dañu ma respecté, ma respecté leen. Lu ñu am dañ may woo, macha Allah.
Rafet na. Kon noonu leen moom, milieu bi moom ñëpp benn lañ. Kon donc jarut yenn yi, nañ yaatalante xol yi, yeneen te jàmm, bokk liggéey, ndax lépp Sénégal c'est nous dans nous. Par loolu, Midi Pile, yow say projet ci wàllu yow ni ko woykat sax, est-ce que yow doo làkk di woy yow?
Yow daa mel ne am na foo jaar yow, xaw ma kan moo la dee. Waaw, man damay woy, ah, damay woy. Récemment samay génne benn sound bu tudd Bàyyil Siisu. Donc sound bi génn cartonné nag, nit ñi bëgg ko lool, waaw.
Te doo ñu may ci loolu ñu waa KSTV?
Waaw, donc moo nekk nii, xam naa après ngeen koy teg, su ko defee gars yi déglu Bàyyi Siisu bi, ñëpp di ko. Waaw, parce que soo xoolee ci biir way bi maa ngi wax xool ma rek xam li ci man du ci ñoom. Tagguma sama bopp, sama jëf moo ma wane. Waaw, daan ne ajatul paparazzi, xam nga paparazzi, ma ne ajatul paparazzi. Daan ne lu ma def nga ne du noonu, fu ma dem nga ne du foofu, lu ma wax nga ne baaxul, bàyyil siisu. Ma siisu baaxul. Waaw, siisu baaxul.
Kon nag nañu bàyyi siisu, siisu yi baaxul, nañu bàyyi siisu yi, waaw, siisu baaxul. Tey gis nañ sa relation ak waa Alaaji Paate, nga doon ndaw seen biir, am noo mel. Tey lii yëpp lépp yëpp lan moo la ko may? Dëgg la, am nga talent bi, Yaru nga, mais lan la secret bi daal, lan la daal? Ndax man lii moom wax dëgg neex Yàlla du ma jaaxal.
Waaw, ñun ay taalibe lañu. Nga taalibe moom da ngay wàcc nekk ci service nit ñi, bañ a nekk ci service bopp. Waaw, man loolu rek ma dama taalibe la. Ah, man taalibe laa, man damay jaamu nit ñi rek. Est-ce que xam nga ne da ngeen maa bett moo tax sama kër ñu ngi fii, sama kër papa ngi fii, ñu ngi fii. Buñ ñëwoon Ñun suñu kër rek, diggante buntu kër gi ak douche bi 27 kilomètres la.
Ñu bettoon tey fii dina demee.
Maanaam booy dem am na benn vélo bu ñu fa teg, moom ngay dawal pour mën a dem ci toilette yi. Moo tax xam nga kon bari nañu nit, macha Allah, macha Allah. Donc bu ma leen woon rek fii kenn xaju fi. Koñ bi nii gis nga ñii toog nii ñëpp bëggoon ñëw, gis nga ñee ñoom ñëpp ñu ngi bëggoon a toog fii, waaye comme waaw, donc comme plateau bi lii la laaj moo tax. Waaye Kër Massar ci boppam wërngal këpp, Kër Massar wërngal këpp dañ maa bëgg, ndax man dama leen a bëgg. Fu ma dem drapeau Kër Massar la yóbbu. Je suis fier d'être Massarois. Waaw, man dama fier ci nekk Kër Massar. Waaw, ndax bi may ñëw Kër Massar fii baykat lañ ma doon wooye. Bi may indi fii ma nekk xale bu ndaw, ñu indi ma fii, fii yëpp nekk àll. Fii ñu sama papa yor fi tool ñuy bay. Bu ma demee Dakar ñu may woowee baykat. Mais lu ma naqari tey, lu ma naqari woon tey def naa ko. Tey ñëpp a ngi Kër Massar. Ah dégg nga, sama xarit yoo doon ma woowee baykat, léegi ñoom ñu ngi fi, samay surga lañ léegi.
Léegi gis nañ say réalisation, say sketch ci koor gi. Noonu lan la doon demee, tournage yi, affaire yooyu ñu gis, bon bu ko seetaanee day am da am sens daal.
Waaw, xam nga nit liñ naan, gis nga comédie c'est le mouvement parallèle, mais xam nga mën nga def comédie di éduquer waale, parce que éducation c'est la base. Xam nga nit ñi moo leen jàpp dañu reetaan la nii rek. Dëgg la, stress baaxul. Man anti stress lañ may wax, parce que man képp ku toog ma doom stress. Boo dindi gannaaw gi jaa ngi dindi stress am, mais da nga koy éduquer waale, mu xamaale lan la lan ak lan moo xew. Waaw, benn paa dañoo ëmbal doomam. Ñu ëmbalee doomam, ki ko ëmbal ndeke moo ko doon jàngal. Xam nga loolu day wane ne rek nit bu jàngal nit waru séq moom sax benn relation amoureuse, parce que daf ko moom dafa ñëw pour jàngal ko, warul nekk koo xamante ne day séq moom leneen. Du dëgg. Bi ñu waxee kooku éducateur la, paa bi ñu ne ah éducateur bi moo ko ëmbal. Mu ne kii éducateur bi, mu ne professeur bi ko doon jàngal, mu ne ah anam ñu paa bi dem gars yi laaxaani, bu demee laaxaani gars yi ñoo ne mu ngi nii. Maanaam kii kay du éducateur, da ngeen dindi édu bi, édu bi ngeen di dindi, li ci topp la. Waaw, donc mi ngi noonu, voilà, mi ngi noonu. Kon ñu xam ne rek il faut ñuy éduquer nit ñi. Waaw, bañ a nekk après édu. Waaw, baaxul, dégg nga. Waaw, ne nekk éducateur.
Lépp la nekk da ciy doon éducateur. Ci loolu dañuy pause tuuti, mu xool suñu supporters yi nekk ci ginnaaw. Gis nañ tey Sénégal moo war a jouer. Ñu def seen hôtesse, macha Allah. Nuyu naa leen. Tur bi nan la? Tata Véronique, tey ñu gis ñu ñëw seet si seen doom Midi Pile. Ak ana lan nga mën a sànni te wax ñu ko ci nga xamante ni mooy seen doom ji di Midi Pile?
Xanaa am kontaan ndax Midi da nit koo xamante ni zéro faute. Ñu nekk ak moom ci koñ gi, ñu bañ ba suñu doom yi tuddee ko tonton Bonbon. Ñu nekk ci nekkin bu rafet, di yeewoo kër gu ne mu ne salaamaaleykum. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu toll nii Yàlla na gën a sori, ndaxte exemple la ci koñ bi, kenn amu fi stress bi, bu tëllee ñëppay reetaan. Te nit ku mel kooku, nit ku mel noonu dañ ko war di ñaanal, di ko jàppale. Ñu ngi koy ñaanal saa ñu yeewoo suñu doom itam ñu ngi koy ñaanal mu ba Yàlla bàyyi ko fi mu jëm kanam ci aaram, ndax jàmbaar la trop. Ba ko xoolee ci manifestation bi mu def bu yàggul, macha Allah, loolu pour nga def ko Kër Massar ba réussir jafe jafe na, te fomm na ko 17 yoon, mais Yàlla may na ko ci ndam. Ñu ngi koy ñaanal ci kaw ci kanam.
Loolu moom mën naa ko firnde, ndax man bu ma ñëwee gis xale sax pour man moo jur ñëpp. Moo tax ma ne nag kii père de famille la woon. Tonton, ziar naa la.
Maanaam ñu ngi leen di ziar.
Tur bi nan la?
Khadim Ndiaye.
Tonton Khadim, tey ana lan ngay yokk ci li nga xamante ni moom suñu tata beeg suñu tonton wax ci Midi?
Waaw, xam nga lu ñëpp wax loolu mooy dëgg. Te boo dëkkee ci koñ na nga doxee meroo noonu, waaye na nga jëfee rek noonu nga mel. Te Fallou dafa jëfee jëfin boo xamante ni man universel laa ko def, man universel laa ko tuddee, parce que dafa nekk nit koo xamante ni bon, il est social. Te macha Allah, Yàlla dogal mu nekk un porteur de voix. Ndax artiste bon boo ko nekkee, am na ñoo xam ne nii boo dëkkee ñoom nekk artiste, artiste mën na génn gàcce la ko, mën na génn def ci yow yokk sa titre quartier. Mais moom macha Allah, il fait partie des jeunes yoo xamante ni quartier bi dañ koy tiitaroo.
Tey lii tey bu fekkoonte ni bon dañ ko defoon podium, tey day fees bay tuur, mais macha Allah.
Comme ñoo lay dàq loolu dañ koy programme.
Voilà, mais comme ni ko Yàlla dogalee, moom dafa ñëw juste rek ne ñu: "Ah, man de émission dañuy toog taxaw di waxtaan." Mu ne ñu dañ may seet si télé, dañ may seet si. Ma ne ko: "Yow amoo ku lay seet si di la bett, yow nu nit ñëwee rek, incha Allah da nga koy recevoir noonu." Te loolu tey jotaay bi tey wane na ko. Ki taxaw suñu kilifa la, di notable ci quartier bi, ñu gën ko xam ci turu Baba Ndiaye, muy kilifa. Xam nga ki ko jógee jàkk jeune tax maanaam ba mën a ñëw toog di def ay seede ci moom. Kii nekk enseignante jógee école waroon na jàngale ji, ñëw bàyyi yitteem ñëw teew, man ma bàyyi suma place ñëw teew. Kon ça veut dire que maanaam jëmm ji ñu teewal am na lu muy posé donc ci quartier bi. Li ñu def daal mooy dañ koy ñaanal, ñaanal aussi seen télé bi, Yàlla jàppale leen, boole leen ci télé yu mag yi nga xamante ni moom la ñuy dégg yëpp ci àdduna bi. Di ñaanal Serigne Fallou, Yàlla gën ko yokk, gën ko taxaw. Di la wax ni daal zéro faute, ñun ñu dëkk ak moom daal kontaan nañ ci moom.
Macha Allah, sëñ Fallou. Ba tey mbokk internet yi, ñu ngi seen biir émission Ma Motivation fii ci KSTV. Ñu nekk fii nga xamante ni mooy diwaanu Kër Massar. Émission bi neex na de.
Waaw, émission bi dina neex te loolu tàmbali rek la, parce que ba léegi xam naa ne waa bambara bi, bambara dañoo jàpp sàcc. Bi ñu jàppee sàcc, xoola, dóoruñu ko, saagawuñu ko, xasuñu ko, dañ ko wër di ko yuuxu ba mu tëx, ñu bàyyi ko.
Kon nag yuuxu nañ ko ak doole. Ci loolu damay ñëw ci sa programme bi fi amoon ci mois de décembre bi. Ñu gis ni franchement ça a été bon, réussir nga ci, macha Allah. Ñu la ci féliciter encore, di la wax ni noonu la, le chemin sera long et difficile, mais sa courage ak sa engagement ak sa détermination moo la ciy génnee. Tey lan nga ñu mën a wax ci événement bi nga xamante defoon nga ko fii ci biir Kër Massar?
Waaw, événement boobu, alhamdulilah rabbil alamin, génn nañ ci jàmm, parce que moo nekkoon quatrième édition. KSTV sax ñoom ñoo defoon deuxième édition bi ak man, donc ñoom ñoo doon couvrir deuxième édition bi fii. Mais Yàlla suturaal ñu def nañ troisième édition ba def quatrième édition. Ñu def ko nag, macha Allah, askan bi yëpp ñëw wuy si ñu, defal ñu ay teraanga, waaw, defal ñu lépp. Te loolu wax dëgg Yàlla, ki la defal loolu mënoo ko fay. Defal ñu lépp, ñëw teewaay. Ay ticket 100 000 francs la defoon, ay 50 000. Ah wallaay, gars yi dañuy ñëw ci affaire.
Mënoon nga ma see cër na.
Non, xam nga, may sant bu baax nag, may sant bu baax fans club Midi Pile bi. Maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, maa tey bëgg Midi Pile, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom dañoo bàyyi seen yëpp. Am na fu ne, am na ba Mauritanie, waaw, am Sénégal, fu ne la am. Da ngay gis koo xamante ne dafay jógee Casamance wala mu jógee Saint-Louis ñëw ci événement pour lan? Parce